Salli ala Muhammadin sayyidul arabi wal ajam.
Asalaamaaleykum waa Médina à travers média yi fi ñëw. Asalaamaaleykum waa Ndakaaru, muy penc bi ñu bokk. Asalaamaaleykum waa Santhiaba, muy penc bi nga xam ne fi la ñu yaroo, màggee fi. Man maay tudd Alioune Cissé, nekk secrétaire général association Daje Penc bi Santhiaba, di association à but non lucratif, nekk fii di dox ci social ci seen biir quartier, tënku nag ci ndigalu mag ñi fi nekk, ndax ay doomu penc lañ, ay doomu lébu lañ, am kilifteef. Kilifteef gi nag mooy ñi nga xam ne dignitaires yi fi nekk te Yàlla teg ñu ñun jiite ñu. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal gudd fan ak wér. Di wax rek ne tey dañ fi ñëw pour am benn di réceptionner benn ndimbal boo xam ne ñun dañu am benn, dañuy am ay programme yoo xam ne suñu association daf koy def, ndax dañuy yëngu ci social, dinañ yëngu ci don de sang, dinañ yëngu ci set setal. Keroog bi ñuy mujj a def mooy keroog bi mbas bi amee, on a dañu def sensibilisation, parce que lépp luy yëngu rek ci suñu quartier dañ ciy sawar lool, def ci suñuy moyens. Association bi nag moom mooy ut ay moyens boppam d'abord. Su amee lu mu am ci ay cotisation ay membres am, jéem li ci des ñu jéem ko uti, ndax doomu Médina yee ngi fi nekk ay nit yu baax te bëgguñu lu dul am fu ñu bunt bu ñu war a mën a jaar pour jàppale waa Médina. Dinañ leen seeti, waxtaan ak ñoom, ku ci ñëw apporter sa contribution par rapport à nos activités, ñu ànd seex yow liggéey. Association bi daal moom si loolu lay dox fii nag.
Dañu gis nañ ngeen réceptionné benn don du ministre Seydou Gueye. Lan ngeen ci wax?
Waaw, kooku ministre bu ñuy ku ñuy remercier la. Nit ku baax si ñun, baax si penc bi, baax si penc yëpp, baax si Médina, parce que ku ñu yàgg accompagner par rapport à nos activités. Lii du guleet mu def ko fi, yàgg na ko fi def. Association bi bu muy dara di commencer di soox la ñuy accompagner, di ñu épauler, di ñu may mbagg. Fu ñu yëngatu rek mu ne ñu maa ngi seen wet. Du ma seen autorité de, je suis membre de l'association, parce que doomu Médina laa, fii laa bokk. Lépp luy yëngu-yëngu di waa Médina war si nekk, dina si nekk ànd seex ñoom. Moo tax daf na activité yu bëri depuis bi ñu ko commencé ba léegi daf ñu si accompagner. Ba ren mu ne je vais faire plus que lu ma defoon. Non seulement je vais vous appuyer financièrement, mais li ngeen di togg, reer yooyu ngeen di togg tuuti touché na ma, parce que da ngeen ma ne 1 heure du matin la affaire yi daan tas, te yéen da ngeen ko bëgg a yóbbu ba fajar. Ah, loolu touché na ma nag. Ce que je vais faire, dinaa def sama kéemtalaay kàttan, indi sama participation financière, mais la ngeen di togg muy ndawal sax dinaa leen ko indil, tegal leen ko si. Mais nag loolu dugg leen mu koy def si jàkka ji. Jàkka ji karo yeeg mi ngi si karo yi, mi ngi si peinture yi, mi ngi si lépp. Donc nag am nañ ci contentement bu rëy a rëy, di ko si remercier bu baax. Ñun on est apolitique certes, mais ku ñu dimbali ñu wax ko, ku ñu jàppale ñu wax ko, parce que ay doomu Médina lañ, fii la ñu màggee, fii la ñu ko dañu xam ràññee lu bëri fekk fi mag ñi nag yar ñu te tàggat ñu, xamal ñu ñu baax ba tey ñi suñuy position si lépp ñu xam ko ñëpp nag si ni penc di doxee. Penc moo yaatal te recevoir ñëpp. Ñun loolu moo ñu war, parce que doomi penc lañ. Suñu li ñu war mooy yaatal ñëpp. Ku fi ñëw dinañ la recevoir, ku fi ñëw dinañ waxtaan ak yow. Ngay doomu Médina, am looy apporter waa Médina, nga ñëw fekk suñu si ni ñuy liggéey, dinañ la yaatal, waxtaan ak yow. Waaye suñu jërëjëf tamit, ku ñu ko defal dinañ la ko wax.
Allahumma salli ala Muhammadin.